Ayca mbokk yi, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi nag ñu fas yéene ko door rek DPG, déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Moom nag premier ministre doon amal ni ki démb vendredi 27 décembre fële ca Assemblée nationale déclaration politique générale. Ca déclaration politique générale boobee sax, kii di président Ousmane Sonko nag daal di insister ci dérive fiscale yi. Nee na yooyee day miner li nga xamante ni si mooy l'économie sénégalaise. Ces pratiques, il les qualifie de perte de pessimisme, corruptrice et dommageable à l'intérêt national. Loolee mu wax nag, la muy tekki mooy njuuj njaaj yi ci réew mi ci wàllum fiscalité, ci wàllum payub l'impôt, maanaam day yàq li nga xamante ni si mooy koom-koomu réew. Nee na it la waral yooyee fraude fiscale mooy wàññi gi nga xamante ni si ñu ngi koy wàññil entreprise yu mag yi si wàllum fayub l'impôt bi, ak li nga xamante ni si mooy arbitrage fiscal bi nga xam ne day dooleel ministre des Finances ba mu mën a faxas recette fiscale ya nga xamante ni si ca l'Assemblée nationale la ñu toog voté ko. Loolee nekk une atteinte à la souveraineté. Nee na yooyee pratique nag day xañ état ay ressources yu bari njariñ ngir développement wama, te it day oyofal koom-koomi réew. Ousmane Sonko nee na it duñu nangu li nga xamante ni si mooy une minorité de la population di bànneexu ci xaalisu réew mi, ñeneen ñi toog. Poste nag daal di fas yéene teg ay programme yu am ambition ci wàllum formation des administrations fiscales et douanières ngir ñu gën a mën a gérer yooyee défi. Nee na bu ñu desandee nag ci déclaration politique générale boobee ba tey, Ousmane Sonko nag wax ci rupture majeure yi nga xamante ni si la gouvernement bi wéeru. Loolee nag la mu ci jublu, nee na mooy transformer en profondeur politique publique bu Sénégal. Nee na nag dafa bëgg teg Sénégal ci yoon bu bees te leera. La ca njëkk nag mooy retour de l'ambition. Nee na ne Sénégalais yi gën a gëmaat suñu bopp, mën nañ koo développer te dinañu développer suñu réew. Nee na nag nañu inculquer aux jeunes générations une culture de fierté et d'ambition. Nee na nañu gën a gëm suñuy compétences locales. Deuxième poñ ba nekk nag vision à long terme. Troisième ba nekk dépense, participation, gestion territoriale. Quatrième ba nekk une gestion participative et citoyenne. Cinquième ba nekk une rupture qui ambitionne une décentralisation accrue afin de rapprocher les décisions des réalités locales. Sixième ba wala septième ba nekk li nga xamante ni si mooy équité, justice et modernisation de l'administration. Demande de marche bi nga xamante ni si ndawu Taxawu Sénégal dugaloon nañ ko ca kanamu préfet, préfet daal di rejeté loolee. Ñoom nag ndawi Taxawu Sénégal dañoo defoon ab demande ca kanamu autorité ya ngir am autorisation amal ab doxub ñaxtu ngir jàppale kii di seen leader politique Barthélémy Toye Dias. Naka noonee nag préfet daal di leen di bañal boobee autorisation, ndax nee na demande boobee respecté wul disposition légale yi. Nee na nag selon l'article 96 de la loi, ab déclaration de manifestation da nga ko war a dugal ci diiru 3 ba jàpp 15 fan. Naka noonee nag marche bi ñu waroon amal, waroon a tàmbalee fële ca Médina jëm rond-point Sandaga de 15 heures à 19 heures, du am. Kii di professeur Amsatou Sow Sidibé, di présidente du Comité sénégalais des droits de l'homme, daal di décider nag geler ay activités am au sein du parti Karlen. Décision boobee nag la ko wundu, nee na mooy garantir li nga xam ne mooy neutralité am si CNDH bi. Loolee nag di rôle bu crucial pour la défense des droits humains au Sénégal. Nee na nag, je cite: « Je suspends mes activités politiques pour me concentrer pleinement à la défense des droits humains. Restons mobilisés pour un Sénégal souverain, de justice et de prospérité. » Loolu la kii di professeur Amsatou Sow Sidibé daal di wax. Bu ñu jógee ci loolu nag, diffamation la waa IPRES di toppee chroniqueur bi di Omar Faye. Société boobu nag nekk Institution de prévoyance de retraite du Sénégal, IPRES, déposé ab plainte pour diffamation contre Omar Faye, chroniqueur. La mu wax nag ba tax waa IPRES mer mooy scandale yi bari na ci réew mi, mais la xew ca IPRES moo gën a jéggi dayoo. Loolee la kii di Omar Faye di chroniqueur wax. Naka noonee nag ñooñee di waa IPRES daal di réagir. Nee nañ ca lettre bi ñu bind kii di procureur de la République, propos yu malveillant et infondé le chroniqueur bi tenir, te loolee daf c'est nuisible pour l'image de la société. Bu ñu xoolee nag article 248 du code pénal di sanctionner li nga xamante ni si mooy diffamation. Représentant IPRES yi di xaar ngir justice ubbi si ab l'enquête, jël ay mesures si loolee ñu considéré comme une campagne de désinformation nuisible. Bu ñu jugee ci loolu, mbokk yi, Ndella Madior Diouf nag, après un an de prison, recours ya mu dugaloon ñu rejeté ko. Moom nag jamono ji grève de la faim la tàmbali. Moom nag journaliste bi ñu naan Georges Nesla Diop la waxal. Nee na pare na nag pour dem jusqu'au bout. Nee na liberté rek mbaa dee, ndax du nangu ñu koy tëj te moom deful dara. Bu ñu jugee loolu, fële ca Ngeexoox, xeex bu metti moo doxoon ci diggante ñi nga xamante ni si ñooy baykat yi ak sàmmkat yi. La indi coow loolu nag mooy ay juru sàmmkat yi ñoo duggoon ci toolu benn agriculteur. Kookee nag, ginnaaw bi mu leen séenee, daal di leen di interpeller. Naka noonu nag ñu commencé faa jotee di jotee ba ka nga xamante ni si mooy cultivateur boobee ñu daal di koy cox ba loxo ba daal di dagg. Jamono ji sax Moom mu nga ca diggante dund ak dee. Cultivateurs yi nag di woote wàllu, nee na ñoom seen dëkkin ak berger yi dafa metti, surtout nag bu ñu nekkee ci jamonoy hivernage. Bu ñu jugee ci loolu, Dakar nag la xewee. Benn employeur moo porté plainte ab employé bu ñu naan M Marc. Moom nag la ñu koy toppee mooy abus de confiance, escroquerie si lu toll si 30 585 000 francs. Moom nag nangu na la nga xamante ni si moom la ko yoon di toppee, waaye nee na daa doon imiter signature patron wam ngir mën a def lii di arnaque yi. Nee na nag la waral mu def loolee mooy doomam dafa amee malformation, waroon subir ay opération, amul xaalis nag. Xaalis boobee mu doon sàcc moom la ko doon fajee. Jëf ya nag fi mu toll nii daal di nañ koy jéem a régler à l'amiable. Condamné nañ ko nag 3 mois, mu war a verser ci engagement bi mu jël 18 millions kii di notaire ba mu tooñ. Bu ñu jugee ci loolu it, Khalifa rappeur am na liberté provisoire. Ñu placé woon ko nag sous mandat de dépôt depuis le 16 décembre bi ñu passé, ndax la ko jotale woon ak kii di Demba Ka ci wàllum injure publique, diffamation. Jamono ji nag moom mi di doomu avocat bi di Khoureychi Ba am na liberté provisoire. Bu ñu jugee ci loolu, mbokk yi nag, ab réseau international de drogue la ñu démantelé fii ci Ndakaaru. Ab GP daal moo gis 43 unités de cannabis, muy nag ay drogue yu bees yu ñu def sous forme de cigarette électronique. Loolee nag si ab colis bu mu doon war a yóbbu Dakar la ko fekk, mu daal di saisir nag justice. Waa Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants daal di déclencher nag ab enquête en collaboration ak yeneen i organisation, ñu amal ab livraison surveillée. Naka noonu nag jàpp nañ ci cinq suspects. Cerveau ba nag doon passé wu pour un homme d'affaires. Jamono ji nag ñoom ñëpp déféré nañu leen pour association de malfaiteurs, aide ou assistance dans une entreprise d'importation de cannabis ak li nga xamante ni si mooy importation de 43 cartouches et trafic et blanchissement de capitaux. Bu ñu jugee ci loolu, kii di Ismaïla Sow nag, di président du Conseil national de la Maison des éleveurs du Sénégal, di ñaawlu li nga xamante ni si xew na fële ca Sindia. Moom it foofee tamit nag ay éleveurs ak ay agriculteurs ñoo fa doon jàmmaarloo ba benn agriculteur ba nag daa dafay am ay gaañu gaañu yu metti si bopp ba. Moom nag muy ñaax ngir ñu régler problème bi à l'amiable, ndax kat nee na éleveurs yi ak baykat yi yépp ay acteurs du secteur vitaux de l'économie lañu. Moom it muy gën di ñaax ngir que gouvernement bi gën génn jàppale ñi nga xamante ne si ñoo ne ci wàllum élevage pastoral bi le. Kii di Tahirou Sarr, di parlementaire, profito ci intervention wam ca déclaration politique pour wax ne que ci wàllum étranger yi, ñi nga xamante ni si moom la yàgg di kaas, étranger yi nga xam ne dañu bari biir Sénégal wala dañuy ëmb jóge fële na la seen dëkk ñëw Sénégal ngir accoucher fi ndax xale bi am nationalité. Loolu nekk benn combat bu Tahirou Sarr doon porté depuis lors nag. Ca DGP bu Ousmane Sonko ba bañ ko fa jaxee kàddu, mu daal di indiwaat sujet boobee. Moom nag mu ñëwaat aussi ci li nga xamante ni si mooy réciprocité des visas, muy proposer nag la mise en place d'une carte de séjour. Kii di directeur exécutif de la Section sénégalaise d'Amnesty International nag réagir na moom it ci DGP bu Ousmane Sonko bi. Kii di Seydi Gassama lay wuyoo, nee na il est permis de rêver d'un avenir meilleur avec le nouveau régime. Nee na, je cite: « Une déclaration de politique générale prometteuse et de grande qualité, des questions pertinentes de députés de toute obédience politique, l'espoir d'un avenir meilleur est permis. » La mu bëgg a wax mooy fii ci Sénégal jamono ji bu ñu neexee ñu tëdd gént ay gént yu neex te xam ne que réew mi dana développé, ndax Ousmane Sonko la mu wax dal na xel. Moom moomee loolu la bëgg a wax, muy Seydi Gassama, di directeur exécutif de la Section sénégalaise d'Amnesty International. Bu ñu jógee ca moom sax ba tey dañuy desandi ci ay réaction. Kii di Zahra Iyane Thiam, di ancienne ministre de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire nag, nee na kii di Ousmane Sonko moo yey doon repousser ak a bañ a def lii di déclaration politique, déclaration générale politique, ndax li mu fi wax tey c'est décevant. Maanaam waxu fi dara, dafa taxaw rek daal di wax daal di noppi, mais proposé wu fi dara lu nga xamante ni si nii dina jëmale dëkk bi kanam. Nee na nag moom elle est convaincue que ni gouvernement bi du agir, fi ñu nekk duñu fi jóge ba 2050, te nee na sax vision 2050 boobee document la rek sans impact concret lay doon. Maanaam vision 2050 boobu ci ay wax rek lay yem, dañu koy dégg rek waaye duñu gis benn changement ci réew mi fii lekk 2050 wala tant que ñii ñu ngi yor nguur gi. Ndax nee na nag au bout du compte, nous restons sur la ligne de départ pour les 5 prochaines années. Maanaam 5 prochaines années yi di ñëw it amul changement bu nga xamante ne si régime bu bees bi fas yéene nañ koo apporter ci réew mi. Ay ca mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk internet ci ginnaaw li nga xamante ne si mooy revue de presse bi nag, ñu fas yéene waxtaani DPG, mu nekk li gën a fës tey ji ci xibaar yi. DPG nag di déclaration politique générale. Déclaration politique générale nag, kii di premier ministre di Ousmane Sonko moo ko doon amal Vendredi 27 décembre la woon, ci Assemblée nationale la doon xewee déclaration politique boobee nag. Moom Ousmane Sonko, la mu ci jublu woon mooy li nga xamante ni si wax ay projet am, wax ay mbébétam, wax lépp lu nga xamante ni si nii foofu la bëgg a jëmale réew mi. Ñu seetlu ni que nag déclaration politique boobu noonu, bi mu faloo ba léegi léegi mu ngi koy pousse di ko bañ a def. En fait, xaw ma nu ñu ko mën a tuddee nag, bañ a def lam dafa amoon ses raisons, mais li mu bëggoon en tout cas mooy dissoudre li nga xamante ni si mooy assemblée bi ba noppi, ba ñu demaat élection, ba mu am assemblée bu nga xamante ni si moom wóolu na leen, parce que loolu la doon wax ñële na li ay marionnette Macky Sall la ñu woon, kon du def li nga xamante ni si mooy déclaration politique ci seen kanam. Naka noonee nag ci la ñu daal di dissoudre li nga xamante ne si mooy Assemblée nationale. Ba ñu ko dissoudre ba pare nag, après ñu demaat élection. Bi ñu demee élection, Yàlla jox leen li nga xamante ne si mooy majorité à l'Assemblée. Biñ leen joxee nag majorité à l'Assemblée ba pare, ci la ñu nag dooraa jàpp li nga xamante ne si mooy fas yéene def DGP wam, DPG wam, muy déclaration politique générale am. Li ma leen wax sànq rek, déclaration politique générale boobee nag dana taxaw ca kanamu l'Assemblée nationale, kanamu député ya, kanamu parlementaire ya, daal di waxtaanee li nga xamante ni si mooy ay projet am, waxtaanee li nga xamante ni si mooy ay mbébétam ci Sénégal la, fa mu ko bëgg a yóbbu, fa mu ko bëgg a jëmee. Tey nag moom, ba muy def li nga xamante ni si moo di DPG boobu, seetlu nañ ni que wax na ci li nga xamante ni si mooy ay dérive fiscale. Xam nga rek mbirum impôt ak li nga xamante ni si mooy fraude fiscaux yàgg na fii ci réew mi. Moom nag insisté na ci loolu, wax na ci lu ni mel, wax na nag li tax fraude fiscaux yooyu neen di am, fraude fiscale yi di am, autant pour moi. Wax na ci, nee na nag la waral loolu mooy li nga xamante ni si entreprise yi nga xamante ni si dañuy njuuj njaaj, maanaam dañuy am ñu xam par exemple ci gouvernement bi wala ñu nga xamante ni si dañoo lëkkaloog ñoom, ñu daal di leen di wàññil li nga xam ne mooy impôt yi ñu war a fay. Parce que xam ngeen ni fii Sénégal, entreprise lu mu ndaw ndaw di nga fay impôt. Entreprise nag, impôt bi ngay fay ci sa taayu entreprise lay tollool. Léegi nag bu dee entreprise bu mag a mag nga yor, war a fay par exemple ay milliards, nga am koo fi xam wala dara, wala njuuj njaaj wala dara, nga am koo neexal pot de vin wala dara, mu daal di la koy wàññil ba yow nga gën ci gis sa bopp daal. Nga waroon fay par exemple ay milliards, nga fay quelques millions, daal di bàyyi mu sedd. Léegi nag bu ko defee, boo fayee yow par exemple ay millions, léegi loolu nag ci koom-koomu réew mi lay jouer. Moom loolu la Ousmane Sonko wax, nee na loolu dafay fragiliser li nga xamante ni si mooy koom-koomu réew mi, maanaam am amu réew mi, dooleeg réew mi du ko sukkali, parce que koom-koomu réew mi tey jii, nu mu tudd sax, fiscalité yi rek la ñu ko mën a amee. Fiscalité yi nga xamante ni si moom la ñuy dajale ci entreprise yu ndaw yi, ci impôts yi ñuy fay sur le marché, loolu rek la ñu mën a dajale, daal di def li nga xamante ni si mooy koom-koomu réew mi. Bu ñu ko boolee, mu mën a jariñ dara, mën a développer réew mi, mën a tabax li nga xamante ni si mooy ay infrastructure, mën a defar lu nga xamante ni si par exemple ay stade la, wala lépp lu nga xamante ni si nii rek dafay participer ci développement réew. Koom-koomu réew mi moo la ko mën a may, te koom-koomu réew mi ci impôt yooyu noonu rek la ñu ko yaakaaree. Moo tax ñu ni tey jii nii bépp entreprise bu nga xamante ne si jóge na extérieur ñëw fii nii Sénégal, da ngay participer ci développement réew, parce que looloo tax ñu koy wax de sa impôt yi ngay fay ci biir Sénégal, Sénégal di ko jëriñoo. Looloo tax ñu naan da ngay participer ci développement réew mi. Naka noonu nag ba mu waxee ci li nga xamante ne si mooy fraude yi, wax na nag ni que loolee day fragiliser économie bi. Wax na it ci li nga xamante ne si mooy ay programme yu mu fas yéenee teg. Yooyu programme nag ay programme yu nga xamante ne si nii yu ambitieux lay doon, programme yu nga xamante ne si ci wàllum formation des administrations fiscales et douanières lay doon, maanaam ñi nga xamante ne si ñu ngi ci wàllum administration ak ñi nga xamante ne si ñu ngi ci wàllum douane, daañu leen former, gën leen a former, gën leen a wan nu ñuy defee li nga xamante ne si mooy respect des fiscalités. Ñu gën koo exiger aussi tamit, gën a dëgëral li nga xamante ni si mooy fiscalité réew mi. En fait moo tax a jug lii nii post doon wax, nee na que réew mi dañu war a gën a dëgëral fiscalité, parce que li ma wax sànq rek, fiscalité moo mën a doxal réew, moo mën a yokk koom-koomu réew, comme moom moo ko mën a wàññi. Léegi nag bu defee li nga xamante ni si mooy ay formation des administrations fiscales et douanières, loolee dinañu gën a mën a gérer défi yi nga xamante ni si nii fraude fiscale yi am na ko. Moom nag bi mu jugee ci loolee noonu nga xamante ne si mooy fraude fiscale yeeg yooyu noonu, wax na ci li nga xamante ne si aussi mooy rupture majeure yi nga xamante ne si gouvernement bi ci la wéeru. Moom nag rupture yooyee noonu lam ca jublu, nee na mooy changer politique, changer en profondeur politique gu réew mi, maanaam politique publique bu Sénégal. Moom nee na la bëgg a changer, nee na dafa bëgg a changer Sénégal, teg ko ci anam yu nga xamante ne si ci lay gën a leeree, teg ko ci yoon bu gën a jub daal. Moom loolu la jublu ci li nga xamante ne si nii mooy rupture yooyee muy wax. Rupture yi nag annoncé na ko. La ca njëkk moom nee na retour de l'ambition. Nee na nag moom la mu tuddee retour de l'ambition mooy Sénégalais yi gën a gëmaat seen bopp, gën a fonkat li nga xamante ni si mooy suñu culture, mooy suñu compétence locale la. Moom nee na maanaam daal li am ci réew mi, ñu gëm ni que ñun Sénégalais, ñun mën nañu defar suñu réew, mën nañu développer suñu réew sans l'aide de personne. Moom Ousmane Sonko loolu la wax. Te nee na tam buñ gëmee suñu bopp rek, ñun dinañu def li nga xamante ni si mooy développement Sénégal la. Nee na it nañu inculquer aux jeunes générations une culture de fierté, maanaam ñu fier ci suñu réew, fier ci suñuy koom-koom, fier ci li nga xamante ne si mooy suñuy activité réew, daal di koy naatal, doxal suñu dëkk. Moom loolu la Ousmane Sonko wax ci li nga xamante ne si mooy une culture de fierté et d'ambition. Nee na nañ ko inculquer aux jeunes générations, ñu telloon ko inculquer. Wax na ci li nga xamante ne si tamit mooy vision à long terme, maanaam bu ñu xëy xëy rek daal di def élection rek, daal di ñëw promettre Sénégalais yi li nga xamante ne si mooy ay mbir yu nga xamante ni du dëgg, promettre leen, di leen vendre ay rêve, maanaam di la wax: ah, su ma defee lii, su ma toogee rek dinaa def lii wala dinaa wax lii wala, alors que du dëgg. Li ngay def nii, c'est des promesses yu nga xamante ni si c'est douteuse. Moom loolu la wax, maanaam tey jii nii réew mënoo xëy xëy defar ko. Moom loolu la bëgg a wax. Booy defar réew, da ngay jël sa temps. Loolee moo waral vision, ñu ni vision 2050, fii ak 2020, fii ak 25 ans dinañu defar Sénégal ba ku gis Sénégal daal di koy ñee, wala ba ku gis Sénégal daal ne: ah, Sénégal a ngi nii. Maanaam développement wala transformation réew moom la mu ca bëgg a wax mooy du lu nga xamante ni si nii da ngay ne bëxër ña rek daal di koy def. Maanaam mënoo falu fekk fi li nga xamante ni si ay box la, wala nga fekk fi lu nga xamante ni si ay kii la, ay yu doy waax la, nga bëgg koo lijjanti ba pare nga bëgg ni que yow mën nga defar Sénégal ci un an wala 2 ans. Moom vision à long terme boobee, loolu lee noonu la si jublu. Wax na aussi si li nga xamante ne si mooy dépense, participation, gestion territorialisée, ay affaires yu ni mel, ak li nga xamante ne si mooy une gestion participative et citoyenne. Wax na ci li nga xamante ne si tamit mooy une rupture qui ambitionne une décentralisation accrue afin de rapprocher les décisions des réalités locales. Wax na ci wàllum équité, justice et modernisation. Wàllum justice, wax na ci wàllum modernisation, ñu jël li nga xamante ne si moo nekk suñu réew, daal di koy moderniser, suñu culture ñu daal di koy moderniser, maanaam ba mu dëppoo ak li nga xamante ne si mooy l'ère mondiale. Dëppoo nag bi muy wax, maanaam ñu jël li nga xamante ne si moom lañ am, ñu bañ koo xeeb, suñu cosaan, suñu histoire wala suñu li nga xamante ne si moom lañ am si réew mi, daal di koy moderniser ba mu ànd ak moom, gën a mën a attirer par exemple touristes yi. Peut-être loolu la ci bëgg a wax, gën a mën a attirer li nga xamante ni si mooy tourisme fii ci réew mi, parce que xam nga tourisme moom li koy attirer lenn la rek, mooy nga am sa histoire u dëkk, am sa yëfu dëkk, daal di koy gëm. Daanaka loolu mooy attirer li nga xamante ni si mooy tourisme. Te tourisme, ça rapporte pas mal de choses. Te tourisme loolu muy rapporter mën na dox si li nga xamante ni si mooy wàllum koom-koomu réew ak leneen ak leneen pour sukkali ko. Bu ñu jógee ci loolu, mbokk yi, ba tey nag ci DPG bi ñuy wax pareeguñu. Kii di Abdou Mbow nag moom nee na kii di Ousmane Sonko dafa ragaloon jàkkaarloog ñoom ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall pour ñu koy def, ñu koy poser ay questions yu nga xamante ne si du ko neex wala du ci am réponse. Ci ñàkk xam-xamam moo tax mu doon pousse li nga xamante ne si mooy DPG bi. Ba tey jii nii defu ko, waaye nag nee na ko wiiri wiiri jaari ndaari, maanaam wiiri wiiri rek jaari ndaari du tax tey jii nii mu rëcc. Ba tax na nag amal na ko fa ay laaj. Kii di Pape Djibril Fall moom it nag daal di ne koy ne ko xëy na yow pros yëgoo ko, waaye dama lay yëgal ni la que sa doomi ndey bi nga àndaloon muy Barthélémy Toye Dias, nga doon xeex ak moom ci nguuru Macky Sall, ne bu Macky nangu li nga xamante ni si mooy mairie bu Dakar, tey jii ñu ngi koy nangu. Xaw ma yëg nga ko wala yëgoo ko, pour nga réagir ci. Moom Pape Djibril Fall loolu la wax kii di Ousmane Sonko ba nga xamee ni jot na pour mu intervenir. Moom Pape Djibril Fall ba mu demee nag, Abdou Mbow tamit daal di wax li nga xamante ni si moom la wax. Kii di Zahra Iyane Thiam nag moom nee na Ousmane Sonko maanaam lii la xamoon, moo tax mu doon pousse li nga xamante ni si mooy DPG bi. Maanaam daal li fi Ousmane Sonko wax la Zahra Iyane Thiam bëgg a wax mooy li fi Ousmane Sonko wax, waxu fi tous, maanaam promettre fi dara, waxu fi dara lu nga xamante ni si dina mën a changer Sénégal fii ak 5 at yi ne ñu dëgmal. Maanaam nee na ñun au point départ la ñuy nekk ba tey, sur la ligne de départ la ñuy nekk ba tey, duñu jëriñoo li nga xamante ni si moom la fi wax, parce que maanaam amul lu nga xamante ni si wax na ko fi rek luy firndeel ni que ñun Sénégal deux vision 2050 dina nekk lu nga xamante ni si c'est concret. La mu bëgg a wax mooy Sénégal vision 2050, ay promesses yu nga xamante ni si nii kii di Ousmane Sonko daf ñu koy naxee mbaay kese la, mais du lu nga xamante ni si nii dinañu jëriñ. Kon mbokk yi, xanaa ñu yamale fi li nga xamante ne si mooy suñu waxtaan, ñu yamale ko fii nii rek, daal di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm.